Par exemple, ndax gis nga ci loo ragal? Et comme ni nga wax, un combat qui a duré 5 ans pour nga tëgg ko quand même.
Je pense que mon frère bi toog fii léegi, il l'a expliqué. Gadiaga, c'est un combat boo xamante ne wallahi azim, bu doon dama ci am tuuti lu may kii, du ma ko tëgg. Kon Daw naa bu yàgg.
Lu tax? Lu tax?
Non, am na loo xam ne mënuñu ko wax ci télévision.
Mais xam nga nag yaa ngi naan yu bëri.
Non, mais ça li ñu war a wax ci beneen fànn la. Mais ci fànn bi nga ma bëgg a dugal, boo bëggee ma dugg ci de, ma xuus ci tuuti.
Waaw, xuus ci.
Waaw, mais am na wax yoo xamante du waxu télévision.
Waaw, mais xuus ci, may ñu ci nag.
Waaw, làmb ji moom der ak loo ci munti dégg. Wallahi azim, ku dul góor du ko tëgg. Foofu rek laa mun a yem. Wallahi azim.
Mais loo ci gis loo xam ne daf la jaaxal wala dafa raglu?
Ma ne la loolu matul Bërki démb laa la wax. Bërki démb. Tëdd naa ba guddi, wallahi azim, tuuti ma woote pour ñu ñëw jël si ma. Ci télé laay waxee. Yàlla rek moo ma tiim. Yàlla rek, suñu borom rek moo ma tiim. Bërki démb laa la wax.
C'est que Luc, benn affaire man dama la bëgg a laaj, parce que il faut ñu dem ci sujet bi.
Yéen ñëpp, ah, mun ngeen.
Man dama la.